Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di julli ak di salmal ci sunu sang bu tedd ba, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ginnaaw loolu, ñu fas yéene jéem a leeral benn xadis ci xadis yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy xadis boo xam ne dafay waxtaane ci sifaat, muy melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Mu nekk xadis boo xam ne itam am na am lënt ci ay nit ñu bari, ba tax ñu sàkku ci pour ñu jéem ci leeral kemtalaay sunu kàttan ak sunu xam-xam. Waaye balaa ñu ñëw ci xadis bi, dañuy njëkk wax ne li nga xam ne mooy al asmaa wa sifaat, muy melokaanu borom bi tabaraka wa taala, dafa am doxalin woo xam ne moom la ci ahlu sunna wal jamaa di doxal. Mu nekk doxalin wu am solo, mooy saxalal Yàlla lépp lum saxalal boppam, melal Yàlla lépp lum melal boppam, ndax Yàlla moo gën a xam boppam. Waaye dàqal Yàlla lépp lum dàqal boppam, saxalal ko lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalal wala mu melal ko ko, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a xam Yàlla ci doomu aadama yi. Waaye itam dàqal ko lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàqal. Bu ñuy saxal melokaanu Yàlla yooyu nag, dañ koy saxal ci saxalin woo xam ne mooy dañuy gëm melokaan wa, dëggal ko, gëm ni ko Yàlla melalee boppam wala ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam melalee, ci lu dul ñu koy taxriif di ko jàddal, wala ñu koy taatil, wala ñu koy takyiif di jéem a dugg ci naka la mel, wala ñu ciy jéem a joxe misaal di ko tamsiil. Loolu yëpp duñ ci dugg. Moom daal dañuy saxalal Yàlla subhanahu wa taala ay melokaanam ci saxal goo xam ne yaliixu bi jalaalihi, dafay méngoo ak màggaayam nga borom bi tabaraka wa taala. Mu am ñetti aslu yoo xam ne ahlu sunna wal jamaa dañ koo teg ci bunt boobu. Ñetti aslu yooyu, bu ci nit ki góorgóorloo ba sàmm wante ak moom, Yàlla mën na koo musal ci ak jàdd ci bunt bii di al asmaa wa sifaat. Ñetti aslu yooyu, aslu bi ci njëkk mooy tanzihullahi jalla wa ala an an yusbiha shay'un min sifaatihi shay'an min sifaatil maxluqin, mooy sellal borom bi tabaraka wa taala ci bañ koy niroole ak dara, bañ a niroole wenn melokaanam ak melokaanu mbindeef. Nit ki dafay sellal Yàlla, yëg ne saa bu Yàlla saxalee boppam aw melokaan wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalal ko melokaan, mu sellal Yàlla ci wóor ko na ko melokaan woowa niroowul ak daraay melokaanu mbindeef, ndax laysa ka mislihi shay'un. Loolu mooy bu njëkk bi. Ñaareelu asl bi mooy al imaanu bima samma wa wasafa allahu bihi nafsahu wa bima sammaahu wa wasafahu bihi rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam ala al wajhi laiqi bi jalalillahi wa azamatihi. Mooy gëm lépp loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala tuddee na ko boppam, wala mu melal ko boppam moom borom bi tabaraka wa taala, wala yonent bi alayhi salaatu wa salaam tuddee ko ko, wala yonent bi alayhi salaatu wa salaam melal ko ko, dañ koy gëm waaye ci anam gu dëppoo ak màggaayu borom bi tabaraka wa taala. Ñetteelu aslu bi mooy qatu tama an idraaki xaqiqati kayfiyati sifaatillahi taala, mooy dañuy dagg seen xemem téef ci di jéem a xam dëgg-dëgg melokaanu Yàlla woowu nan la mel. Duñ ko sax jéem a xam, comme daal Yàlla subhanahu wa taala moo leen ko xebaar, dañ koy gëm, waaye nag duñ fa nekk di jéem a xam melokaan woowu dëgg-dëgg naka la mel, ndax loolu mustahil la, lu muntu nekk la, ndax mënuñ koo xam, ndax ki leen ko mënoon a xibaar ñu xam ko mooy Yàlla, te xibaaru leen ko. Comme xibaaru leen ko nag, mënuñ koo xam, moo tax dañ ci génnee seen xemem téef. Ñetti aslu yooyu, képp koo xam ne Dëggal na ko, borom bi tabaraka wa taala mën na koo dimbale mu bañ a jéng ci buntu boobu di al asma wa sifaat. Kon yooyu yu am solo la, moom la ahlu sunna wal jamaa di doxee ci mbooleem ahadis yi nga xam ne dañuy wax ci asifaat. Xadis bi nga xam ne nag ci la ñu war a ñëw, mu bokk ci xadis yi nga xam ne dañuy wax ci asifaat, muy xadisu Abi Hurayra, al imam Muslim soloo ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne: ida qaatala ahadukum axaahu falyajtanib al wajha fa inna laa xalaqa aadama ala suuratihi. Mu ne kenn ci yéen buy xeex ak mbokkam na moytandiku xar kanam ba, ndax borom bi tabaraka wa taala dafa bind aadama ci aw meloom. Loolu mooy xadis bi. Léegi nag ngir leeral xadis bi, li ci njëkk mooy xadis bi dafay waxtaanee ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Dafa bokk ci ahadisu sifaat, xadis yi nga xam ne dañuy waxtaanee melokaanu Yàlla subhanahu wa taala. Xadis bi ci la bokk. Lu bari ci borom xam-xam yi dañoo leeral ne xadis bi ci ahadisu sifaat la bokk, waaye sax ñu bari ci ñoom dañ koo dugal ci seeni téere ci buntu ba ñuy waxtaanee melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Kon loolu mooy li ci njëkk. Al imaamu Nawawi rahimahullahu ci bi muy sarxu saxiixu Muslim, bi mu indee xadis bi daf ne fa huwa min ahadisi as-sifaat. Mu ne xadis bi mu ngi bokk ci xadis yi nga xam ne dañuy leeral melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Boo demee ci al imaamu Suyuti, moom itam bi muy sarxu saxiixu Muslim daf ne haada min ahadisi sifaat, xadis bi ci xadisu sifaat yi ci la bokk. Kon li njëkk mooy xadis bi ci xadisu sifaat yi la bokk. Ñaareel bi nag mooy ala suuratihi, muy damir boobu nekk ci suuratihi, xaa boobu fan lay dellu? Ndax ci Yàlla lañ koy delloo, wala ci aadama lañ koy delloo, wala ci kañuy dóor lañ koy delloo? Loolu boroom xam-xam yi dañ caa wutee. Al imaamu Nawawi rahimahullahu ci ba tey sarxu saxiixu Muslim mu ne waxtalafa al ulamaau fi tawilihi, fa qaala taifatun addamiru fi suuratihi aidun ala al axi al madrub, wa hada zahiru riwayati Muslim, wa qaala taifatun yaudu ila aadama wa fihi dafun, wa qaala taifatun yaudu ila Allahi taala wa yakunu almuraadu idaafata tashrifin wa ixtisaasin ka qawlihi taala naaqatullahi, wa kama yuqaalu fi lkaabati baytullahi wa nadairuhu. Mu ne boroom xam-xam yi dañoo wutee ci firi xadis bi ci damir ji fan lay dellu, ndax wax gi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne Yàlla dafa bind aadama ala suuratihi, ci aw melokaanam. Léegi melokaanam, damir boobu fan lay dellu? Nawawi mu ne boroom xam-xam yi dañ caa wutee. Am na ñu ne damir ji dafay dellu ca kañuy dóor, maanaam booy dóor nit nga la ngay xeex ak moom, bu ko dóor ci xar kanam, ndax xar kanam bi Yàlla da koo bind ci melokaanu aadama. Xar kanamu ka ngay dóor Yàlla da koo bind ci melokaanu aadama. Mu ne am nañu wax loolu. Mu teg ci ne mu ne loolu sax dafa feeñ ci riwaaye Muslim. Mu ne waat am na ñeneen ñu wax ne damir ji dafay dellu ci aadama ci boppam. Mu teg ci moom Nawawi mu ne wa fiihi da'fun, mu ne wax jooju moom dafa lott, wax ju faible la, ndax li ba yenn borom xam-xam yi tontu ci buntu boobu di wax ne loolu konoon nekkul lu yéeme, maanaam Yàlla subhanahu wa taala dafa bind aadama ci imaasu aadama. Loolu moom defe naa ne ñëpp xam nañ ko. Mu ngi mel ni nga ne Yàlla daa bind gaynde ci imaasu gaynde, loolu defe naa ne ñu bëri xam nañ ko. Kon imaamu Nawawi mu ne wax jooju moom ju faible la. Mu tegaa ci mu ne am na ñeneen ñu wax ne damir ji dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne dellu gi ci Yàlla nag day nekk idaafatu tashrif ak idaafatul milk, comme ni ñuy waxee ne gëlëmug Yàlla gi wala néegub Yàlla bi. Mu ne am na ñoo xam ne foofu lañ ko delloo. Kon da ngay gis ne borom xam-xam yi ci biir hadis bi dañoo wutee, waaye ci wutee gi ci boppam ci damir ji fan lay dellu, am nañu ko delloo ci ki ñuy dóor, am nañu ko delloo ci aadama, am nañu ko delloo ci Yàlla. Donte la delloo gi ci Yàlla day ñëw ci ñaari anam, mooy delloo ko ci Yàlla ci benn côté bi ci mooy nekk idaafatu tashrif ak idaafatul milk, mooy ne suuratullah, mooy maanaam melokaan woo xam ne Yàllaa ko moom, comme ni ñuy waxee ne gëlëmug Yàlla gi wala ñu ne néegu Yàlla bi.
Am ñoo xam ne dañoo wax ci borom xam-xam yi ñu ne damir jooju dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, waaye maa tanzih, ànd ak sellal Yàlla tabaraka wa taala, comme ni nit ki di waxee ne yadullaahi, loxol Yàlla, ak beneen melokaan boo xam ne borom bi tabaraka wa taala saxalal na ko boppam wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam saxalal ko ko, nit ki di ko saxalal waaye boole ko sellal Yàlla subhanahu wa taala ci ne niroole wut ko ak daraay mbindeef. Yàlla subhanahu wa taala amul daraam lu niroo ak daraay mbindeef, laysa ka mislihi shay'un, wenn melokaanam niroowul ak melokaanu mbindeef. Kon dañ koy sellal Yàlla subhanahu wa taala ci bu waxee ne suura, ñu ne suuratullah boo xam ne yaliqu bi jalaalihi, dafa dëppoo ak màggaayam ga, waaye niroowul ak melokaanu mbindeef. Bokk na ci yeneen ahadis yi nga xam ne dafay saxalal Yàlla suura, mooy xadis boo xam ne ñëw na ci Sunan Tirmidi, Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma di ko nettali, yonent bi alayhi salatu wasalaam di wax ne ataani rabbi fi ahsani suura, nee na sama borom ñëwal na ma ci melokaan wu gën a rafet. Ba tey boo demee ci Buxaari ak Muslim ci xadisu ashafaa, xadis bi wax ci wàllu ramu, xadis bu gudd boobu, yonent bi alayhi salatu wasalaam wax na ci biir xadis bi ne fa yatihimul jabbaaru fi suuratin gayri suuratihi allati ra'ahu fiha awwala marra. Nee na borom bi tabaraka wa taala ñëwal leen ci melokaan wu bokkul ak melokaan wañ ko gisee woon ca njëlbeenu yoon wa. Nga xam ne ci xadis ba bi Yàlla subhanahu wa taala ñëwee ak suura boobu ak melokaan woowu, am na ñoo xam ne dañ ne yow doo suñu borom, ñun fii la ñuy xaar ba suñu borom ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne seen borom ñëwal leen ci melokaan wañ xamoon. Kon ci xadis yooyu dafay saxal suura di ko saxalal borom bi tabaraka wa taala. Kon suura dafa bokk ci melokaanu Yàlla yi. Ba tey ñi nga xam ne dañoo wax ne damir ji dañ koy delloo ci Yàlla boole ko tansih, sellal ko, ndax day bugg dugg ci biir melokaanu Yàlla yi, dañoo jëlaat beneen xadis boo xam ne dafa wax ne ala suurati Rahman. Donte la xadis boobu borom xam-xam yi wutee nañ ci ak wéram ak ñàkk wéram, waaye nag am na ay kàngam ci borom xam-xam yu ko wéral. Bokk na ci ñooñu al imam Ahmad, bokk na ci ñooñu Ishaq Ibnu Rahawayhi, waaye Ibnu Hajar ci Fathul Baari sax bi mu indee inkaar bi nga xam ne Almaziri def na ko di wane ne siyaada boobu jaar ca ñëw ca Ibnu Abi Asim génne ko ci as-sunna, Almaziri di ko inkaar ne wérut. Ibnu Hajar daf ne qultu az-ziyaadatu axrajaha Ibnu Abi Asim fi sunna wa Tabaraani min hadis Ibnu Omar bi isnaadin rijaaluhu siqaatun. Mu ne dama ne siyaada boobu de Ibnu Abi Asim génne na ko ci sunna, Tabaraani génne na ko ci hadis Ibnu Omar ci isnaad boo xam ne ay rijaalam siqaat la. Kon loolu itam nekk na lu dëgër, donte na nag kon niñ ko waxee borom xam-xam yi wutee nañ ci. Kon delloo damir ji ci borom bi tabaraka wa taala ànd ak sellal ko, mu dugg ci biir melokaanu Yàlla yi, ñu jëflanteeg moom comme niñ jëflanteeg yeneen melokaan yi. Loolu de waxu lu bari ci borom xam-xam yi la. Bal Seexul Islaam Ibn Taymiya rahimahullah day wax ne sax loolu amuloon xëccoo ci borom xam-xamu salaf yi. Nee na xanaa loolu biñ demee ba ci kanam aljahmiya ñëw, ci la nag ñenn ñi commencé di wax naan damir ji delluwul ci Yàlla. Mu tudd ci ku mel ni Ibnu Xusayma ak ku mel ni Abu Sawra ak ñeneen. Day wax ci bayaanu talbisil jahmiya mu ne haadha al hadis lam yakun bayna salaf fi lquruni thalatha nizaaun fi anna damira aidun ila Allah fa innahu mustafidun min turuqin mutaaddida an iddatin min alsahaba. Mu ne hadis bi amul woon xëccoo ci diggante salaf ci alquruni thalatha ci ne damir ji dafay dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne bëri na lool ay turuq yoo xam ne yu limu la ñu jëlee ko ci ay saxaaba, te turuq yooyu yëpp dafay wane ne ñoom damir ji dañ ko doon delloo ci borom bi tabaraka wa taala. Ibnu Qutayba ci tawilu muxtalif al xadis def ne walladi indi wallahu taala alam anna suura laysat bi ajaba min al yadayni wal asaabi wal ayn. Mu ne li nga xam ne moo nekk fi man wallahu alam mooy suura gëntu yéeme ñu saxalal Yàlla loxo, saxalal ko baaraam, saxalal ko bët, ndax yooyu yëpp borom bi tabaraka wa taala moo ko saxalal boppam. Kon ni ñuy waxee yadullah, waxee ko aynullah, Ak beneen melokaan buñ koy saxalal, nee na ñu wax ne suuratullahi, nee na loolu gënt yéeme. Ibnu Qutayba ci taawilu muxtalifil hadis, moom dafa bokk ci ñi wax ne hadis bi ahadis la buy saxal benn melokaan ci melokaan Yàlla yi, te damir ji dafay dellu ci Yàlla. Al Ajuri ci Asharia bi mu indee hadis bi ak riwaaya yi, daf ne: haadihi min assunani allati yajibu ala almuslimina al imaanu biha, wala yuqaalu kayfa wa lima, bal tustaqbalu bi taslim wa tasdiq wa tarku nazar, kama qaala man taqaddama min a'immati almuslimin. Mu ne lii mu ngi bokk ci sunna yi nga xam ne war na ci jullit bi mu gëm ko, te du wax naan kayfa ak lima, waaye da koy nangu, jébbalul ko, dëggal ko, maanaam da koy nangu taslim, te itam nag bañ di dugg ci yenn détails yi, comme ni nga xam ne njiit yi njiitu noonu lañ ko doon defee, ndax dañ doon la wax naan amir ruha kama jaat, na ngeen ko bàyyi rek mu continuer comme ni mu ñëwee. Kadalika boo demee ci Ibnu Batta ci al Ibana, hadis bi daf ne moom Ibnu Batta mu ne: baabul imaani bi anna Allaha azza wa jalla xalaqa aadama ala suratihi bila kayfa. Buntu la boo xam ne day jàngale ne dañoo war a gëm ne borom bi tabaraka wa taala bind na aadama ci suuraam, ci ludul nag ñu naan kayfa. Ak yeneen ñoo xam ne wax nañ ci, ku mel ni Cheikh Islam Ibnu Taymiya moom ci Bayaan Talbis Jahmiya wax na ci wax yu yaatoo yaatu. Kon yooyu yëpp li mu yoone rek mooy kon bëri na ci borom xam-xam yoo xam ne xadis bi dañ koo dugal ci ahadisu sifaat. Ñaari bi mooy damir yi dañ koo delloo ci Yàlla, ba pare mu nekk melokaan ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala, ñu jëflanteeg moom comme niñ doon jëflanteeg yeneen melokaan yi des yëpp. Li ñu jeexalee nag mooy iskaal bi nga xam ne ñenn ci ñi nga xam ne dañoo bañ a delloo damir ji ci Yàlla subhanahu wa taala moom la ñu am ci xadis bi, ci jàpp ne buñ delloowee damir ji ci Yàlla, loolu dañuy tashbiix, dañuy niroole Yàlla ak mbindeefam, wala dañ koy tajsiim. Te fekk mbir mi nag demeewul noonu. Yàlla subhanahu wa taala lépp loo xam ne saxalal na ko boppam, loolu des ko ko war a saxalal, saxal goo xam ne danga ko cay sellal ci yëg ne niroolewut ko ak dara, saxal goo xam ne yaliixu bi jalaalihi. Te wax gi mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax gi mu wax ne inna laa xalaqa aadama ala suratihi, loolu tekkiwul benn yoon li ñu tuddee tasbih wala tajsim. Li la koy wan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci beneen xadis mu ne awalu zumratin tadxulul janna ala suratil qamar. Mu ne premier groupe bi njëkk dugg aljana dañuy dugg ci melokaanu weer. Ndax loolu kii dégg day wax ne nit ña ak weer yi ñoo niroo? Yaakaar naa ku dégg da nga xam ne ñoom ñaar niroowuñ, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñii njëkk dugg aljana dañuy dugg ala suuratil qamar. Kon borom bi tabaraka wa taala moom itam bu waxee ne ala suuratihi xalaqa aadama ala suuratihi, dañ koy saxalal suura boobu, waaye ci xam ne moom Yàlla subhanahu wa taala niruuróor ak dara. Ndax ni nga mën a waxee ne borom bi tabaraka wa taala am na yedd, nga mën a ñëw saxalal nit yedd, mën a saxalal Yàlla al ayn muy bët, saxalal ko nit, saxalal Yàlla wajhu, saxalal ko nit, ànd ak ne xam nga ne yooyu niroowuñ, ndax loolu tekkiwul tasbih, tekkiwul tajsim, tekkiwul mumaasala. Xam nga ne Yàlla subhanahu wa taala loxoom dafay dëppoo, da nga koy saxal boo xam ne yaliiqu bi jalaalihi, waaye xam nga ne niroowul ak dara. Kon saxalal Yàlla subhanahu wa taala loxo wala saxalal ko wajhu comme ni mu ko saxalalee boppam, loolu tekkiwul tasbih, tekkiwul mumaasala. Kon kazalika itam suura itam bu ko saxalalee boppam, saxalal ko ko tekkiwul tasbih, tekkiwul mumaasala. Kon loolu mooy doxalin wi nga xam ne ahlu sunna wal jamaa ci la ñuy doxee ci buntu bii di al asmaa wa sifaat, di ko doxee ci mbooleem ahadis yi nga xam ne dañuy ñëw, te mu nekk doxalin wu mucc ayib wu leer naññi, woo xam ne su ko nit ki doxee rek mën naa mucc ci yu bari. Kon borom bi tabaraka wa taala xalaqa aadama ala suratihi, dañ koy saxal ni mu ko waxee, bañ nag di dugg ji xuus ci ahadis yi mel nii, comme ni nga xam ne borom xam-xam njëkkee dañ ko daan tere di ci xuus, ndax xuus ci léeg-léeg mën na indi yeneen.
Xuus si nag tekkiwul ne buñ ci wax, comme ni ko Cheikh Ibnu Taymiya rahimahullah di leeralee, di wane ne borom xam-xam yi terewuñ nit ñi leeral ci xadiis yi, waaye mën naa am xuus si la ñuy tere, mais ñàkk ci wax carrément du mooyu ko ne buñ ci wax, mu ne loolu moom kenn waxu ko ci borom xam-xam yi. Waaye nag xuus si loolu moom lañ daan tere, parce que mën na am fu mu yóbbu nit ki. Kon daal dañuy gëm lépp loo xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ko saxalal boppam, melal ko boppam, dañ koy gëm. Lépp lu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxalal, melal ko ko, dañ koy gëm. Gëm goo xam ne dañ koy sellal ci ne niroowul ak dara, waaye gëm goo xam ne dañuy gëm ne yaliqu bi jalaalihi. Lépp lu jub ci wax ji, ci borom bi tabaraka wa taala la bàyyi ko, ñu ngi koy ñaan mu defal ñu ko mu sell. Lépp lu ci dëng, ci manqué xam-xam ak matadik doomu aadama ak seytaan ak bakkan ci la bàyyi ko, ñu ngi ñaan Yàlla mu jéggal ñu njuumte yi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.